Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara, di leen balaaq, di leen ko baal, du dellu si sunu téere bi di Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'izin wal Mutta'izin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tey nag ñu ngi war a ñëw ci téere bi, fardiyatu sawmi Ramadan, maanaam farataal bi ñu farataal woor weeru koor, comme weeru koor bi ñu génn nii rek. Qaala Allahu taala, Yàlla mu kaw mi wax na ci Alquran ne: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla te gëm gi wér lool, xam leen ni kutiba aleykum, farataal nañ ci seen kaw siyaamu woor, kama kutiba, comme niñ ko farataalee woon, alal lazina, ci kaw ñi nga xam ne min qablikum, ñoo leen jiitu woon. Ñi leen jiitu woon farataal noo woon nañu woor ci ñoom, waaye yéen lu tax ñu farataal ko ci yéen? Laallakum, ndax yéen kat su ngeen wooree ba jeexal, tattaquun, ngeen amee ci ab ragal Yàlla. Waaw, ndax bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneex, loolu ragal Yàlla rek la moo ko mën def. Loolu koor nag bariwut, ayyaaman ma'duudata, ay bés rek la yu ñu lim, maanaam 29 bu ñu gisee weer, bu ñu ko gisul motal fanweer. Fa man kaan kanam, képp koo xam ne nekk na minkum ci yéen maridan, muy aji feebar, weer bi fekk na ko waaye dafa feebar, aw ala safarin, wala mu nekk ci tukki, fa iddatun min ayyaamin uxra, na ko lim ci yeneen bés rek, maanaam na ko woor ci yeneen weer, na ko woor ci yeneen weer rek, incha Allah matal gi rek la ci Yàlla soxla. Sourate Baqara la ko Yàlla wax. Wa qaala taala, Yàlla waxaat nax ci Alquran: fa man shahida minkum shahra falyasumu. Képp ku fi woor, képp ku fi weeru koor fekk te mu wér te tukkiwul, falyasumu, na ko woor. Mu ngoog, ay bi gën na fee gudd, waaye borom téere fa la yem. Sourate Baqara. Wa qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: inna Allah tabaraka wa taala, Yàlla moo kawe mu tedd mi day, farada siyaama Ramadan, farataal na woor weeru koor, aleykum, seen kaw. Wa sanantu lakum, man te ma sunnaal ci yéen, qiyaamuhu, na ngeen ci taxaw, ngeen taxawee weer wi bu baax a baax. Fa man saamahu, képp ku woor, ku ko woor woor bu wér, wa qaamahu, mu taxaw ci di naafile, di def lu baax, imaana, mu gëm Yàlla, waxti saaban, mu ci fàggu tiyaaba ci weer wi, xaraja min zunubihi, mu génn ci bàkkaaram yi, ka yow mi waladat umuhu, comme naka bés bi mu juddoo ci ndeyam. Xale bu ndaw bu juddu amul bàkkaar, comme moom it noonu lay mel bu jeexee ci weeru koor bu Yàlla nangu. Rawahu Ahmad wa Nasaayi ñoo ko solo. Waan Abi Hurayrata radiyallahu anhu ani nabi sallallahu alayhi wasallam, jëlee na ci abi wolis Abi Hurayrata, mu jële si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qaala, nee na yonent bi nee na: man lam yadaa qawlu zuur wal amalu bi, képp ku bàyyiwul kàddu lu dul dëgg ak di jëf jëf yooyu ci weeru koor, fa laysa lillahi xaajatun, amul benn yoon ci Yàlla benn aajo fii an yada taamuhu, ci li mu bàyyi lekkam, wa sharaabu, ak naanam. Maanaam daal kàddu yu ñaaw, ay fen ak yi ay jëf yu ñaaw, ku ko bàyyiwul ci weeru koor, Yàlla amul benn aajo ci bàyyi gi mu bàyyi lekk ak naan dara. Ahmaduhu axrajahu Buxaari wa Tirmisi wa Abu Dawud wa Nasaayi ñoo ko solo. Waan Abi Hurayrata radiyallahu anhu, solo nañ ci Abi Hurayrata, jëlee ko ci ani nabi sallallahu alayhi wasallam, nee na qaala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa juu. Nee na bëri na ku woor sonn ci lool te amu ci kooram googu lu dul xiif kese, leen si Yàlla musal. Wa rubba qaa'imin, bëri na ku taxaw guddi di ju naafile ba sonn, fa laysa lahu min qiyaamihi, te amul dara ci taxawaayam googu, naafilem yooyu amu ci illa sahar, lu dul bañ a nelaw rek, bañ a nelaw doongu la ci am. Yàlla na si Yàlla musal de. Rawahu Ibnu Maaja moo solo, wa Ahmad wa Hakim bi sanadi saxiix, ci sukkandiku wér. Waan Abi Hurayrata radiyallahu anhu, jële na si Abi Hurayrata, mu jële annabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na fa iza qaala iza asbaha ahadukum yawman saiman, su fekkee kenn ci yéen yeewu na benn bés mu nekk ku woor, fala yarfas wala yajhal, bu mu génn topp, maanaam bu mu dem di njaaloo wala muy dem di seeg soxnam, di def yooyu daal yu baaxut. Waaye wala yajhal, bu mu réer. Réer mooy dem ci marché yi wala ci mbedd yi di xeex ak wala di def ay yu kenn xamul. Moom daal fa inim roon chamatahu, su fekkee nit ñëw na saaga ko, aw qaatala, wala mu bëgg indi ci moom xeex, fal yaqul inni saimun, inni saimun, na ko wax man damaa woor, damaa woor, mu bañ a xeex, bañ a xuloo. Waaye tabaarakallah. Rawahu Buxaari moo solo, Muslim wa Tirmisi wa Abu Dawud wa Nasaa'i. Qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna lillahi azza wa jal, Ñeel na Yàlla mu tedd mu kawe mi day, fii kulli laylatin min ramadan, ci bépp guddi ci weeru koor, 600,000 itiqin, Yàlla dana goreel 600,000 mina naari, ñi waroon a dem safara. Yal nañ si Yàlla boole. Wa in kaana axiru laylati ataqa Allahu bi adadi man mada, su fekkee dem na ba nga xam ne mujjantalu guddi gi ci weeru koor, Yàlla dafay goreel bi adadi man mada, ci limu li weesu woon. Xam nga ci guddi gu ne 600,000, 600,000 la woon, waaye da koy fulandi, da koy fulandi, da koy multiplier ba mu toll noonu ci guddi gu mujj gi. Yal nañ si Yàlla boole, yal na fekk Yàlla boole nañu ci weer bi jeex nii. Rawahu Bayhaqi moo ko solo. Wa an Abi Hurayrata radiallahu anhu, jëlee nañ si Abi Hurayrata, mu jëlee si an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala, nee na: iza jaa ramadan, su weeru koor ñëwee, futihat abwaabul janna, dañuy ubbi buntu aljanna yëpp, wa xulliqati abwaabu naar, ñu daal di tëj buntu safara yëpp, wa suddifati shayatin, ñu daal di jéng takk seytaan yëpp ba ñu dëgër, sànni leen ci benn ruq. Rawahu Buxaari wa Muslim ñoo ko solo. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: man aftara yawman, képp ku dog benn bés min ramadan, ci weeru koor, bilaa udrun, te fekk benn ngant amul, feebarul, bu dee jigéen la gisul ngant, dara dalu ko, lam yaqdihi siyaamuhu dahru wa in saamahu, mënta fay bés boobu, doonte wooroon na àdduna bi ba mu jeex, bu ko wooree it mënul fay bés boobu. Nga rawahu Tirmisi wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xuzayma ñoo ko solo. Wa an Abi Hurayrata wa an Ibn Abbas, jël nañ si Ibn Abbas radiyallahu anhu, nee na ulal islam, nee na li nga xam ne moom moo dëgëral lislaam, wa qawaidu diin, moom mooy ponki lislaam a diine bi, salaasatu, ñett la: shahadatu an laa ilaha illallah, mooy seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg lu dul Yàlla rek, wa salaatu wa sawmu ramadan, julli julli juróom ak woor weeru koor. Fa man taraka waahidan minhunna, ñett yi daal ku ci bàyyi benn, fa huwa kaafirun, kooku yéeféer la, dafa weddi Yàlla. Mu nee na auzu billahi min zalik, ñu ngi musul Yàlla ci loolu, Yàlla nañ si Yàlla boole musal. Incha Allah fa la ñuy taxawane ba suba jàmm, ñu ñëw ci faridatu xajji, faratay aj. Yal na Yàlla defal dégg topp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.